Ma jur. Ñoom seen daayira ñu ngi ko samp en 1978 ci li ma wax. Man ma judd en 82. Nee na mu may wax ne ma at mi, maanaam at mi ma juddoo ci weer woowu, dafa tombé woon ak ñiy waajal gàmmu. Yeneen sama yaay daf ma uuf, may lépp doy xepp, moom mu lee ñu cette place, man ak sama yaay ak sama maam jama, ñu ànd dem Tiwaawan. Man Yàlla dogal na ba ma xàmmee ko sama nijaay, sama càmmoñ bi, mosuma tare Tiwaawan. Te sama papa nee na ma diir bi nga nekkee xale ba ni ngay ñàkk a xàmmee, mosoo tare Tiwaawan ba ngay mën a yóbbu sa bopp. Waaye tagg yonente bi, sama maam jama bi jur sama yaay, Yàlla dogal na moom laa féetaloon fële ci Njóobeen, sama kër maam, caare xaaram. Ma nekk ak moom di dem daayira chaque jour, maanaam chaque jour ma toogee néegam di way olofal Sëñ Babacar. Xam nga moom Sëñ Babacar mu ko yàgg sopp, donte moom ni ma tuddee, mu ko yàgg sopp lool. Sama góor googu, bu ma neexee ni àdduna maa fi gën a bëgg, bu ma neexee ma ne àdduna maa fi gën a bëgg Sëñ Babacar.
Wallaay.
Ma ci sant Yàlla bu baax, ndax lépp lu ma mébét ci moom rek, moo di ko wakkirlu ci moom rek, Yàlla moo koy defal. Kon kenn du moom. Waaye soo sama maam boobu tey jii, Yàlla dogal na sax mag la léegi, dafa naag ndeysaan. Waaye moom daan wax na ma góorgóorlu rek, waaw, góorgóorlu rek, di nga doon jàngkat. Mu nekk rappelé wu nii di dem ak moom en 89, 90 ba 91, 92 ba 93. Maa ngi rappelé wu en 97, fekk boobu ñi ngi nekk ci daayira bi, nekk ak sunuy moroomu papa ak sunuy nijaay, ku ci mel ni El Hadj Mbaye Faye, moo ko daaw mag la ci Daawda Faye, ku ci mel ni sunu baay Ablaye Diouf, ku ci mel ni sunu baay Gora Taay, ku ci mel ni sunu baay Maam Góor Ñang, ku ci mel ni sunu mag Mbaye Wade, moom it mu nga dëkk fee caare xaaxam. Ñu daan toog ci seen wet, man ak sama xarit, sama soppe di Daawda Faye, moom it macha Allah, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Xaj Daawda Faye, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Wax dëgg Yàlla, maag moom daal ñoo ci daan nekk di nab nabi ba maa ngi rappelé wu en 97 ba 98, ñoom suñu musaan ñëw toog seen wet, ñoom ñu way ba pare, dañuy jox nañu way leen. Man ak Daawda ñu nekk ci di jéem, léeg-léeg ñu way xasida, léeg-léeg ñu way olofal Sëñ Babacar. Sunu mag El Hadj Mbaye moom it sawar ci lool. Suñu ñëwee mu indi suñu kay, moom tam mu bindal ñu, bu ñu bindalee ñu ñëw toog, yaa ngi dégg, nafar ko. Bu ñu ko nafaree ba mu mokk, bu ñu demee daayira di ko way, mu naan ñu: "Ah, góorgóorlu leen, nii la de, macha Allah." Ndax léegi rek Yàlla dogal na daayira bi ma jógee muy daayira dimanche, am na xale yu fa nekkoon, nee naa leen, ma naan leen fii ngeen toll, ñun tolloon nañ fa. Te ñun dañuy sant Yàlla ñu demee ba nga xamante ni maanaam ñi ngi toog tey lu mel ne daayira ñoom Pa Serigne Kébé, ay xale toog di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu di leen aw. Loolu sant Yàlla, ndax ñun foofu lañ jaar. Ndax tey jii ñoom bu ñu demee ba mën, ñoom ñun su boobaa maanaam coono bu baree bari dinañu wàcc ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte it bëgguñ mu wàcc ñu, waaye coono yu baree bari dinañ ci wàcc, parce que xam ku ne xam ne way dafa metti.
Waaw.
Ku ne xam ne tagg Yonent bi dafa metti, parce que nag du ko jug rek mën ko. Waaw, jag la suñu borom la, jag la suñu borom la, waaye nekk ku jug rek mën ko. Waaye Hadj Mansour, sama maam boobu tey dama koy ñaanal Yàlla gën a guddal fanam. Tey jii lu ma mën ci tagg Yonent bi, Yàlla ak moom, ndax moom mu ci doon encouragé. Dama daan dem ba ñëw, mu ne ma: "Ay xale ba, góorgóorlu de, li nga way neex na," ndax ñu daa am daayira, "li nga way neex na, Yàlla Yàlla taxawu la." Léegi dama daan toog kër ga di way di tagg Yonent bi, di way di tagg Yonent bi, di way di tagg Yonent bi, ba mu jékki-jékki jógee néegam, ñëw yëkkati xaalis neexal ma, ne ma addiya Sëñ Babacar, di ma encouragé. Kon tey jii maanaam damay sant Yàlla ci loolu nga xamante ni sama maam boobu defal na ma ko. Tekki it sama ñaari wajur yi nga xam ne ñoo ma jur, ñoom it am ci fierté lool. Soo musaan taw toog daayira di way, ñoom ndeysaan seen xol sax day tooy. Tey jii ña nga barzaq, Yàlla na Yàlla yërëm leen, Yàlla na Yàlla xaar leen àjjana, Yàlla na Yàlla xaar leen àjjana fi daw si. Ñooñu samay wajur, waaye samay soppe lañu, samay xarit lañu. Donte ñoo ma jur, waaye samay soppe lañu, samay xarit lañu. Kon ma ngay sant Yàlla bu baax, Hadj Mansour. Li ma laaj nag, su ma ci wax fi ba suba du ma taxaw.
Dëgg la, waaw.
Ndax dama ciy def carrière bu garaaw, carrière bu doy waar laa ci def. Ndax mooy li ma wax, nee naa nit mën na maa raw ci xaside yi, raw ma ci téere yi, waaye Sénégal boo fiy jukki ñi ma dàq tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ah, boo nee benn it doon na ñaar, baa boo nee ñaar doon na ñett.
Ba tey Babacar, si kaw loolu laa bëgg a jëm sax, ngir tey jii képp koo gis mu nekk tàggatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fa mu tàmbalee, dañ naan métier da nga koy yeb.
Da nga koy tarbi, da nga koy yeb, da nga koy miin.
Boo ko mokkalee da nga koy miin ba da nga koy yeb. Te si kaw loolu toujours débutant bu si nekk rek am na sa njëlbeen woy boo xamante ne tey moom nga gënoon a tàmm di way, parce que day nekk ni ko ñenn day nekk seen xol ba léeg-léeg sax nga bëgg a yëkkati bii sax juum yëkkati ko ngir ni muy fasoo sa xol. Waaw, loolu boo ko mënoon a bégalee itam suñu mbokk internet yi dem, waaw. Tuuti rek.
Tey Ko maar banaani fa mbay dootul géej Tiwaawanoo. Tey ku maar banaani fa mbay dootul géej Tiwaawanoo. Tey ku maar banaani fa mbay dootul géej Tiwaawanoo. Bo mare banaani fa mbay dootul géej Tiwaawanoo. Gaañi nan siyaare aca ñu dem hundi géej Tiwaawanoo, dëkku leer la asafane andi dem Tiwaawanoo. Tey ku maar banaani fa mbay dootul géej Tiwaawanoo. Bo mare banaani fa mbay dootul géej Tiwaawanoo. Gaa yi niiru mbaax wi taw na ko fi, géej gi leer yi baw na ko fi, gaalu sunna ko te na fi. Wax bi mooy Tiwaawanoo. Tey ku maar banaani fa mbay dootul géej Tiwaawanoo. Ba mare banaani fa mbay si dootul géej Tiwaawanoo. Wallaay boo gëmul nga teewe ziyaar général ba mbaya ko moom donnu Mawdo bi ku ko yor sag bi feeñ Tiwaawanoo. Xaaj Mansour, Yàlla dogal na olofal Sëñ Babacar bi ma yëkkati nii, bi may jàng way daanaka moom laa doon jànge way, daanaka moom laa doon jànge way, ndax man damaa nekk ndaw teel a bëgg Sëñ Babacar. Yenn saa dama naa toog sax jékki-jékki di way ay olofalam. Am naa air bu may faral di way te maîtriser ko loolu mooy Mbay yaa ñu doy.
May mboo bi may.
Mbay yaa ñu doy. Yàlla dogal na dama ko yàgg bëgg, waaye it dama ko yéex a mokkal, dama ko yéex a mokkal. Waaye xamoon naa ni man góor gi may way dina ma, maanaam ci sama cofeel ak moom, dina ma sol way wi ba tey mu maîtriser ko. Ma koy sant Yàlla. Mbayaa ñu doy, mbayaa ñu doy, Seydi Aboubacar Bakar rek dara maan yaa ñu doy, doo seen morom. Xalifa di géej du si yaa ngi baaw, doo seen morom. Wane ngay meloom, jëfe ngay solom, doo seen morom. Mbay lislaam bi yaay ki ko yor, tariixa bi yaa ko yor, duniyaak yëngoom jëfe woo meloom, doo seen morom. Mbayaa ñu doy, mbayaa ñu doy, Seydi Aboubacar Bakar rek dara man yaa ñu doy, doo seen morom. Mbay lislaam bi yaay ki ko yor, tariixa bi yaa ko yor, duniyaak yëngoom jëfe woo meloom, doo seen morom. Waay mboolem ku baax jëf sil na baay mbay du seen morom. Dunu war nde Makka ak Faas, Madina joom ni Room, Makka ak Madina Faas fa Cheikh Tidiane Chérif jaaxaan ndigal ya fa ñoom.